Wasilatina wa rajaina Mawlana Cheikh Ahmad Bamba wa nafaana allahu bi barakatihi. Mbokki jullit yi fi teew, yëkkati kàddu dana jafe ci man lool. Li ko waral, nit boo nekkee ci jataay, say baay nekk fa, say mag nekk fa, say rakk nekk fa, dana jafe ci yow nga yëkkati kàddu. Waaye nag laa tafaalu shay'an bi gayri isnin fal isnu shartun fi xabuli sha'ni. Sëriñ bi moo wax ni bu leen jëf dara lu àndut ak ndigal, ndax jëf mu ànd ak ndigal sart la ci la ngay jëf, suñu borom nangu ko. Buñ ko tegee foofu rek dana woyof tollu ci ñun. Sëriñ Abdou Samad, baax gum baax ak yaatal gu muy yaatal moom ak sunu waajur Cheikh Mahamadul Bachir moo tax ñu jox ma kàddu gi, waaye man fii oo ma fi baat, oo ma fi kàddu, oo ma fi baat. Gannaaw bi ma leen ziyaare, jiital ziyaar bi sëriñ Abdou Samad ci mbaaxam ak yaatoom ak woyefam, ànd ak rakkam ju baax ji uuf ko, yiir ko, ànd ak moom guddi ak bëccëg, te du ci yuqat, du ci tàyyi benn yoon. Fépp fu sëriñ Basiiru jóg di dem, bu ne ko nañ jóg dem, moom amatul programme ngir seen diggante ñoom ñaar démb la woon du tey. Te mbokk gu nekk day am xarit, te seen diggante xaritoo ak mbokkoo moo ci am. Gannaaw bu ñu ko ziyaaree ba pare, di ci teg Cheikh Mahamadul Bachir, di bëgg ci taxawaayam ak pastéefam ak doxinu sell yu nga xamante ni si moom lay doxee, ndax am na doxin woo xam ni bu ko doon doxee, bu jógee ñu bari du leen gis ci seen, du leen gis ci gannaawam. Waaye nag fa tabaarakallaahu, baat bi mu yore baat bu rëy la, baat bu diis la, baat bu kawe la, waaye taxulit mu feeñ ci jëfinam wala waxinam wala doxinam. Teewu ko dal, teewu ko maase ak ñépp, ndax waykatu arab ba dafa waxoon ni: laa tamshi fawqa al ardi illa tawaaduan fa kam taxtaha xawmun wa hum minka arfau. Yow cam si day, bu la dara fees sa bët ci àdduna ba ngay dox di yëkkati say mbagg wala ngay am nen nooy mel, ndax ñu la gën, ëpp la daraja, ëpp la maqaama nekk ci kaw suuf, ñoo tëdd ci kaw suuf, ngay dox ci seen kaw. Comme moom fa tabaarakallaahu, Cheikh Mamadou Basir bàyyi na xel loolu. Di ñaan Yàlla, Yàlla jàppale ko, Yàlla guddalu fanam. Di ziyaar, di nuyu sama kilifa bopp, di sama mag, di sëriñ Cheikh Marema ibnu sëriñ Abdul Karim ibnu Cheikh Mahamad Lamine Bara ibnu Xaadim Rasul. Di nuyu samay bàjjan, soxna Baali mu soxna Moomi ak soxna Baali Muntaxa, di sunu bàjjan, di sunu xarit, di sunu soppe, di ku sori ci ñun, ak soxna maam Isa ahlu café ak mbooleem jigéen ñi nga xam si ni ñoom lañ àndal ñépp. Di nuyu ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal Serigne Touba, ñu njabootuk Serigne Touba teñ tooge ne le di seex yi, dañuy sant Mbàkke, ñu bokk ñoom sëriñ bi ak ñi nga xamante ne si ne ay seex lañ bokk ci yoon wi. Nuyoo boobu bépp nag buñ koy def ci turu Seex Mahamadul Murtala mi nga xam ni moo woote bis bi, ci turam lañ koy defee, ndax maa kaana lillaahi daama wattasal wa maa kaana li gayrillaahi inqataa wan fasal. Lépp lu nit yëkkati te Yàlla tax, kanam la jëm, waaye bu ca dara duggee loo xam ni Yàlla nekku ca, lum kawe kawe ci suuf la jëm. Te lii ba mu koy tàmbali jafe woon na lool, waaye mu ànd ak pasteefu Cheikh Abdou Lahad ak fitu waajuram ba Cheikh Abdou Lahad ak njàmbaaram ga ba tax lii tey jii mu mel nii mu mel. Kon fa tabarakallahu, ñi loolu ñu ngi ko ci ndokkeel bu baax ci turu samay kilifa, samay waajur ak samay mag ak ñi ñu bokkal Serigne Touba ñëpp. Di nuyu ambassadeur Abdou Lahad Sourang ci taxawaayam ak bis bi bu jotee, fa tabarakallahu danañ gis taxawaay bu ràññeeku ci moom ak consul général Abdou Karim Bass ak vice consul Negri ak mboolem ñi nga xamante ni si ni ñoom lañ àndal di liggéey. Waaye ma ñëw ci délégation bi nga xam si ni président de la république yebal na ko fi, te ambassadeur Serigne Fallou Fall jiite ko, ànd ak ministre Cheikh Mbacke Sakho ak sunu rak Cheikh Abdou Khadir Mbacke nekk chargé de mission te primature, ak monsieur le maire de la commune de Touba di Abdou Lahad Ka, di sunu wëllëre ak sunu xarit, ak Serigne Cheikh Diop Di taalibe Soxna Bali Muntaxa mi jóge ba Kokki ñëw tey ji fekk ci bis bi, ak sunu wëllëre Ahmed Saloum Dieng bokk ci délégation bi, Nasiru Diin ak Serigne Maître Diop ñàkk Pastef moom it mi ngi fi. Di wax rek ni lii dafa nekk bis bu am solo, ndax bis boo xam si ni bisub Seexul Xaddim la, Seex Ahmadou Bamba, Seex Mahamadou Mourtala yëkkati woon ko di ko taxawal, di ko ànd ak ay mbokkam yi mbokkal Serigne Touba yépp. Bu jotee dana dem ci kilifaam di Serigne Sidi Abdoul Ahad mi nga xam ne mooy buntam, te Alxuraan ni wa aatul buyuuta min abwaabihaa, booy dugg ci kër da ngay jaar ci bunt ba laaj ko ci ndigal mu ñaanal ko. Mu jóge ci dem ci xalifatul am li taifatil muridiya Cheikh Sidi Muxtaar, laaj ko ci ndigal mu ñaanal ko, mu yëgal ko Cheikh Mouhamadoul Bachir Ibnu Cheikh Abdoul Khadir, mu ànd ak mbokk yeeg taalib yépp ñëw teew fi. Loolu fa tabaarakallaahu dañ koy rafetlu, di soññi waa Côte d'Ivoire it ñu gën a jàpp ci bis bi, fu daayira mën a nekk, bu fekkee Serigne Touba rek a leen ñor, wa'tasimu bi hablillahi jami'an, Alxuraan moo ñu ko digal. Buum gi gan la muy lislaam, na ngeen ci jàpp yéen ñëpp, rawatina ku mel ni Cheikh Mourtala mi nga xam si ni kilifa la nekk fii ci dëkk bi, di woote bis bu toll nii. Wootewul cantuk Cheikh Abdoul Ahad, wootewul màggalu Cheikh Abdoul Ahad, lu muy woote mbasam. Mbasam bokk ci buñ ko tuddee rek xel yëpp dana dem ci Cheikhul Khadim, ndax 1895 bi ko tubaab bi jëlee di ko yóbbu jaar na fi, muy woote bis boobu ngir taalibe yi di ci fàttalikuwaat sëriñ bi, seen xel di demaat ci pas-pasu sëriñ bi ak njàmbaaru sëriñ bi, ngir mu dolli leen courage ci seen dund. Loolu jàpp naa ne bépp taalibe fu mu mën a nekk ci biir réew mi, bis bi waruñu ko tardé. Te taalibe yi nañ dellusiwaat seen xel te booloo nekk benn, te xam ne jamono bi ñu nekk, ndeem gis nga yéefar yi sax ñi ngi booloo di nekk benn, di tënku ci dara. Boo demee Amérique, seen yitte du dara lu dul booloo nekk benn. Nga dem Europe, Union européenne mi ngi noonu. Nga ñëw Afrique, Union africaine. Yéen ngeen bokk, ngeen di njabootuk Serigne Touba, seen devoir mooy ngeen booloo nekk benn. Kenn ku ci nekk am nga daayira, am nga sëriñ. Bu sa sëriñ wootee kenn waru la faa man. Waaye li nga xam moom lañ bokk muy Serigne Touba, ñu ànd ci pas-pas, ànd ceeku taalibe, di ci ñëw, di ci taxaw, di ci def seen kemtalaay kàttan. Loolu jàpp naa ne am na solo, ndax ku ne gis na ni baas bi ni mu mel fii ñu nekk ni mu mel, lii du Côte d'Ivoire, lii du asakay ci ñu dëkk Côte d'Ivoire. Boo doon xool du 1% ñi nekk Côte d'Ivoire. Kon lii gàcce la ci bépp taalibe bu nekk Côte d'Ivoire, lii gàcce la ci yow. Fii dafa waroon a fees dell, ndax ki fii ñëw mooy kan? Cheikh Mahamadul Bachir, comme àndal magam, xaritam, wëllëreem Serigne Abdou Samad, ñu ñëw teewal fi xalifa général de Mouride. Kon jàpp naa ni Serigne Mourtala woote di doomi Serigne Abdou Lahad, wooteelul kenn ku dul Serigne Touba. Kon waa Côte d'Ivoire war nañoo jaajuwaat, jaajuwaat, yokkaat seen Pastef, te xam ni kenn dong nga fi nekk muy Serigne Touba, keneen ku dul moom nekkul. Képp kun fiy tudd yi Serigne bee tax ñu di la tudd. Kon bu nu nee dañuy waajal màggalu Touba, bu nu nee dañuy tom jàngataat jaar-jaar fi Serigne Touba jaaroon, ñu tàmbu ci mbasam mu woote ko, kon jàpp naa ni lii gàcce la ci Côte d'Ivoire. Képp kuy ab murit nekk ci Côte d'Ivoire teewoo ci salle bi, lii gàcce la ci yow, ndax du ndam, du sakk, te du dara, te kenn xamul lu mu doon. Te jamono bi ñu nekk jamono la joo xam ni Pastef yi ci sëriñ bi dañ ko war a gën a yokk, gën koo dëgëral, ndax ñett rek a xam sëriñ bi, ñett rek a xam sëriñ bi mooy tubaab bi bi mu nekkoon ci ay loxoom, ak taalibe bi am ñetti fan ci biir bàmmeel. Taalibe bi am ñetti fan ci biir bàmmeel, kooku xam na kan mooy Serigne Touba, ak ki tiit jàq jaaxle xam na kuy Serigne Touba. Kon bu fekkee yow boo tiitee wala nga jàq wala nga jaxasoo, kenn la sa xel di dem muy sëriñ bi, kon kooku waruñu ko yemaleeg dara. Te liggéeyal Serigne Touba minal mahdi la ilal lahdi. Sëriñ bi wax ni waqdi xawaaij allazina daamu fi xidmati wahab lahum maaraamu. Yàlla yàlla nga faj aajo ñi nga xam dañoo sax ci di ma liggéeyal, wahab lahum maaraamu, te nga may leen la ñuy sàkku. Te liggéeyal Serigne Touba weesuwul ñu woola ci Serigne Touba, nga ñëw teew, ñu delluwaat la ci sëriñ bi, nga jëlaat beneen bind bu bees ci Serigne Touba. Loolu yaakaar naa ni dara lu ko ëpp solo amul. Kon nañ dellusiwaat suñu xel te parparloo yi ñu bàyyi ko ak tànnaas yi. Yoonu murid du ay tànnaas, yoonu murid du ay parparloo, yoonu murid du ay combine, yoonu murid kenn na fi nekk muy Serigne Touba. Ndax koo mën a yaakaar ak koo mën a jébbul ak ku mën a doon, Bu ëllëgee yomal xiyaam ci kan gannaaw sëñ bi dong lay mën a topp ak ku mën a doon nag. Ndax bu ëllëgee sunu borom subhaanahu wa taala Seyduna Muhammad lay pukkare woo. Seyduna Muhammad bu gestoo du pukkare woo kenn ku dul Xaadim Rasul. Xaadim Rasul nag bu gestoo ñan lay pukkare woo? Borom pas-pas yu dëgër yi, ñi dëggaloon te àndoon ak ñoomam, ñi nga xam ni daawuñu parparloo ci dara, ñi nga xam ne daawuñu jëflante ak moom ci jëflante ngistal, seen lépp sëriñ bi la war a doon. Bëgg Sëriñ Tuubaa, wajhu lati yuhibbu ne yabyaddu yawma wujuhu sahadaaw tabyaddu. Sëriñ Tuubaa nee na bépp xar kanam bu ma bëgg bu yomal xiyaamee day leer ba mel ni xar kanamu ñi àndoon ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam xare ci lislaam ban rey leen. Te boo jàngee alxuraan da ngay dégg Yàlla di la wax ni wa amma allazina abyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha xaaliduna. Nit ñu sell ñi ragal Yàlla ñi bu ëllëgee seen xaran kanam day weex tal. Ñi bëgg Sëriñ Tuubaa bu ëllëgee foofu la ñuy dugg. Bëgg Sëriñ Tuubaa mooy lan? Mooy doonub taalibe te dëggal da te sellal. Te njabootuk Sëriñ Tuubaa gi nga xam dañ fi wër di ñëw di leen fekk si du ñàkk fu ñu jëm. Bu ngeen fi nekkul woon duñ fi ñëw. Njabootuk Sëriñ Tuubaa gii di jóge Sénégal di ñëw Côte d'Ivoire, bu fi ab murid nekkul woon duñ fi ñëw. Kon buñ fi ñëwee yéen murid yee leen fi indi. Loolu lépp day delluwaat rek ci ngeen gën leen a warmaal, gën leen a jox cër, gën a xam seen wàccuwaay, bañ leen di sobental, bañ leen di doyadil. Képp koo ci gis boo amee sa addiya boo ko mën a yëkkati nga jox ko, boo ko mënta yëkkati nga tëj saw làmmiñ. Mais murid yi dem nañ léegi ba yàq nañ sunu bopp ci wax ak yàpp ko war ta yàpp, ak ñàkk a jox cër ko war a jox cër, ñàkk a warmaal ko war a warmaal. Te loolu day yàq nit. Am na ñoo xam seen mbubb woyof na, ñuy dox ci kaw suuf di ñëw fii di leen fekk si, te lu ñu wax suñu borom mu def loola, te xamu leen ñooñu. Kon nag koo gis na nga ko warmaal, na nga ko jox gëddaam, te ngeen gën a góorgóorlu, gën a yokk seen pasteef, te xam ni booloo mooy doole. Alxuraan bu ne keroog Uhud bi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax na jullit ñi jox leen nu ñu war a taxawee pour jekku yéefar yi. Jullit ñi taxawee plan booba, plan de guerre bu mat sëkk, jekku yéefar yi di leen duma ba malentendu am seen diggante, xëccoo am ci ak waxante, ñu perte position bu baax bi ñu nekkoon. Yéefar yi doxe leen gannaaw, duma leen dumay mett ba dàq leen. Nga xam ne booba Abu Sufyaan moo jiite woon xare bi, boobu duggagul woon ci lislaam. Lu leen Yàlla wax: wa atiu llaha wa rasulahu wala tanaza'u fa tafshalu wa tashaba rihukum. Bu ngeen toppee Yàlla akub yonenteem, bu leen xiiroo, bu ngeen ŋaayoo, bu ngeen ko defee seen kattan ak seen doole dana jeex te li ngeen bëgg du ngeen ko am. Te foofu lañ murid yi toll fi mu toll nii. Ay positionnement ci daayira maa war a jiite, bu kii ànduma kii kee lay àndal. Xanaa Serigne Touba taxatul ngeen nekk. Ki ngeen di jëfal kan la? Serigne Touba. Nañ delloosiwaat suñu xel te bañ a fooy suñu bopp. Te Serigne Touba ñu aji ci moom ñetti xaaj lañ. Ñi nga xam ne dañ koy liggéeyal bu ëllëgee yomal xam fu mu nekk ñoo fay bokk ak moom nekk. Ñi nga xam ne liggéey luñ ko, jaamuwun Yàlla, kenn xamul ci luñ nekk. Ñi nga xam ne jaamuwun Yàlla, liggéey luñ ko, ñooñ ci fen wu nëbb lañ nekk, te fen wu nëbb yàgg-yàgg day leer. Kon nañ bàyyi suñu xel ci loolu te gën a góorgóorlu, joxante cër, warmaalante. Te loolu lépp lu ko indi mooy ñàkk joxante cër ak ñàkk warmaalante. Te loolu lan mooy indi loolu? Mooy ñàkk teggin. Ndax teggin kum amul ci yow jullit, loo mën a jaamu Yàlla, loo bari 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 xam-xam, boo amul teggin amoo yar, amoo dara. Ilmun bila adabin ka shajaratin bila samarin. Xam-xam lu mu bari bari bu àndut ak teggin zéro lay doon. Annaasu yaftaxiru bil maali wa nasabi wa nahnu naftaxiru bil ilmi wal adabi. Te loolu dañ ko war a dellusiwaat. Nit ñi li ñuy pukkare woo alal ak di woy sama baay, mais ñu baax ñi dëgg-dëgg li ñuy pukkare woo xam-xam ak teggin la ñuy pukkare woo. Te xam-xam ak teggin ci yoonu murit la fekk baax. Yoonu murit bu ñu leen di naw, ñi leen naw ñëpp li ñu leen nawee woon démb ak bërki démb mooy amoon teggin, am genn baat, am genn kilifa, di roy ci gannaawam, bu waxee ñu jëf, bu nee bàyyi leen ñu bàyyi, bu nee jëf leen ñu jëf. Loolu bu ñu demee ba ñàkk ko, ñàkk nañ patrimoine boo xam ni mënatuñ koo amati ci àdduna. Kon nañ delloo soon te bëggante te soppante te nekk benn. Bépp murit fu mu nekk fu nekk war na faa mën a remplacer 100 murit. Sa mbokk mu ñëw am ci yow tiit, am jàq, jaxasoo, am ci yow yaakaar, soxla ndimbal, nga dimbali ko te Yàlla tax. Man xadaa xaajata muslimin xadallahu xaajatahu yowmal xiyaama.
Bépp jullit bu ñëw ci yow di sa mbokkum taalibe, di jullit ñëw ci yow am aajo, nga fajal ko aajam, bu ëllëgee yomal xiyaam sunu borom dana faj sa aajo. Waaye doo faj aajam ba pare boo jógee koo njëkk a dajanteel, diwkat ñëwoon na fi di sàkku ndimbal. Te man satara musliman satarahu laahu yowmal xiyaam. Ku dul suturaal ab jullit, bu ëllëgee yomal xiyaam Yàlla du la suturaal. Yomal xiyaam dana jot, sunu borom woo ab dooma, woo ci jaamam yi kenn ba mu ñëw, mu ne ko: diw, yow doomi diw ak diw, ba nga nekkee ci àdduna daa nga naan sàngara? Mu ne ko waaw. Daa nga ma mooy? Mu ne ko waaw. Daa nga def nanga? Mu ne ko waaw. Daa nga def nanga? Mu ne ko waaw. Mu ne ko lépp ci sutura nga ko daan defee? Mu ne ko waaw. Waaye mu ne ko tey fii maa fi am sutura, suturaal naa la, demal tàbbi àjjana. Te loolu ku dul suturaal nit Yàlla du la ko defal. Loolu lépp njàngat la yoo xam ne si ni war nañ cee dellusiwaat te bàyyi ko xel. Te yërmaane ñu koy dawal suñu diggante. Dafa am benn taalibe boo xam ni dafa amoon sëriñam di tarbiya, sëriñ bi nekk ci daara ji. Bi mu demee ba tawat jàpp ko, mu ni bu ma faatoo bu ma sama sëriñ jullee. Taalibe yi tiit jàq, ni ko lu tax loolu? Mun leen sama sëriñ ku mën a jaamu Yàlla, ndax tatajaafa junubuhum ani madaaji' yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan wa mimma razaqnahum yunfiquuna. Da daan foog guddi yi di jaamu Yàlla. Masuma ko dégg mu jëw, masuma ko dégg mu faat waxtu, masuma ko gis mu faat waxtu, masuma ko dégg mu wax wax ju ñaaw génne ko ci kàddoom. Ku daan dimbalee la waaye daawul jéggale, ku ko tooñ da daan fayu. Te taxaw ci kanam néew di ko jéggal di ko jullee du dara lu dul allahumma xfir lahu warhamhu, Yàlla Yàlla na nga ko yërëm, Yàlla Yàlla na nga ko jégal. Te ku ko daawul def boo ko ñaanee Yàlla, Yàlla du la ko may. Kon nañuy dawal yërmande di warmaalante. Te yërmande fu mu mën a dugg, bu fa war ma amul yërmande mënu faa dugg. Te jëf yi bu sellul Yàlla duñ mën a yërëm ëllëg, ndax inna rahmatallahi xaribun minal muhsinina. Nañ defaraat jikko yi te sëñ Mourtala mii ngeen gën ko fonk. Woyefam gii ak wàcce boppam gii, buy nuyu taalibe daanaka day summi mbaxanaam bay bëgg a teg woom ay woomam ci suuf. Loolu woyef la waaye du ñàkk fayda, woyef la waaye du doye di. Man tawaadaa lillahi rafaahu llahu. Loolu lépp dafa bokk ci at tawaadoo, wàcce boppam, toroxlu, xam ni jaam ñépp Yàlla moo leen bind. Gannaaw bi mu fab seeni ruu ñoom ñépp nos ko jox ko Seexul Xadim, mu bokk ci njabootu Seexul Xadim, war a wàcce boppam ngir bëgg leen a dimbali. Waaye loolu bu leen ko jàppe mukk ak ñàkk fayda, te ngeen gën ko war malaat, gën ko jox cër. Bis bii ngeen xam ni wootewu ko pour boppam, waaye yéen taalibe yi la koy wooteel. Ngeen gën a góorgóorlu, gën ko cee jàppale. Bu ngeen ko ci jàppee dana dem, bu ngeen ci jàppul dana dem, ndax Serigne Touba la, sëtub Serigne Touba la. Bu ngeen ci jàppee yéen taalibe yi, fab seen alal def ci ñëw teew. Bu ngeen ko deful toog jàpp seen njàmbur, du tee bis bi ay mbokkam danañ ñëw, teg ay mbokkam it duñ ko seetaan. Te moom it bisu Serigne Touba bi taxaw jaral na ko àdduna ak li ci biiram. Kon yéen dellusiwaat leen seen xel te amuk taalibe, te xam ni li ñu nekk du dara. Alali àdduna ji ñuy daw di ci ngar-ngari di ko wuti du dara. Doomu aadama buñ waxee ba mu xóot di ko suul, 7 mètre percal la koy topp. Te 7 mètre percal yow mën naa am sax du doon alalam, ab xaritam ak koy jox wala wóllëreem. Doomu aadama bu demee bay war a gane àdduna, ñett day ñëw fasante ak moom kóllëre: alal, njaboot, jëf ju rafet. Bu demee ba toll ci xar-xarle ba mu wóor ko ni Yàlla génne na ruuxam ci àdduna yóbbu ko barsàq, alal ji day daal di ñëw ni ko man kat fii laa mën a yem, bàyyi ma ci coffre-fort yi, bu njaboot gi ñëwee séddoo ma. Doomam gunge ko ba ci kuusu bàmmeel, ñu suul ko, foofu lañ mën a yem. Waaye jëf ju rafet moo naan ko foo yendu tey dinaa fa yendu, foo fanaan danaa fa fanaan. Te jëf ju rafet dara jiituwu ca amuk taalibe, gëm Serigne Touba, doyloo Serigne Touba, wóolu Serigne Touba, te liggéeyal Serigne bi. Te xam ni foofa nga xam ni sa njaboot dañ lay won gannaaw, alal ji won la gannaaw, lépp won la gannaaw, loo fa jëfaloon, loo fa jëful woon ci lu baax te àndoo woon ak Serigne Touba fab ko mu doon sa ndëgër laay, doo fa am dara. Ndax ñun ñi ñëpp amu ci kenn koo xam ni ci ñi ma sañ a waxal laay wax, waxuma sama baay yeeg sama kilifa yi, ci sama mbokki taalibe yi ma sañ a waxal, ci ñun suñu jëfi bopp amu ci kenn koo xam si ni jëfam ñi mën a ci sukkandiku yaakaar ci ni bu ëllëgee jëfam jooju mën na ko dugal àjjana. Amul kenn mënta yëkkati loxoom waat ko. Jëf nga jëf joo xam ne wóolu nga ci sa bopp, soxlawoo kenn ëllëg. Boo duggee ci biir bàmmeel soxlawoo fa kenn. Boo dekkee ëllëg taxawaay bu yàgg boobu nga xam ne Yàlla day wàcce jant bi ba yuuru doomu aadama yi bax, ba jàmm bu nekk di xuus saw ñaq, ku ni wóolu nga fa sa bopp ci taxawaay boobu. Bu du Sëriñ Tuubaa duñ dem de. Kon nañ topp sëriñ bi te doyloo sëriñ bi te liggéeyal sëriñ bi, te liggéeyal sëriñ bi, te xam ni loolu rek mooy suñ njariñ. Lépp lu ñu def lu dul loolu dañuy nax suñu bopp. Sëriñ Basiiru Mbàkke Abdou Khadre, ñi ngi lay dollee sant di la gërëm.
Boo jógee say doom topp sa gannaaw, say mag ànd ak yow, say jigéen ànd ak yow, loolu sa jikko la. Yow damay wax ni yoroo jikkoy gaynde nga yor, mais yoroo jikkoy muus. Muus mooy def lu mu fàdd lekk, gaynde nag mooy def day ànd ak ay doomam di fàdd di leen jox te lu ñu am mu bàyyi koog yow. Yow noonu ngay doxee. Kon yàlla na la Yàlla jàppale, yàlla na la Yàlla sàmm, yàlla na la Yàlla taxaw ba li nga yéene liggéeyal say maam, say waajur, say mag, lépp nga def ko ci barke Seex Xaadim. Ñi ngi sant taalibe yëpp di leen gërëm. Taalibe yi nag ñi ngi leen di sant, du tee ñu sant leen gërëm leen, ndax Sëriñ Mourtala ñan ñooy togg taalibe yi, ñuy lal basang yi taalibe yi, ñuy ranger sees yi taalibe yi. Waaye dama bëgg ngeen gën a yokkaat seen loxo ak seen pasteef ba bu ëllëgee bu fi sëñ Basiiru ñëwee, bu demee buy rendre compte sëriñam, magam, xaritam, xalifa général de Mouride, man ko wax ni ko taalibe yi kat fekk naa leen kat ñu nosu ci genn buum topp ci gannaaw sëriñ Mourtala di déglu say ndigal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, jërëjëf.